Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Ma bëgg nag occasionné woowaat njaboot gi ci mbir moo xamante ni fan yu néew dégg nañu fi polémique bu njabootu Tiwaawan, ñu koy wax Ibrahima Ndaw Badiane. Noo bokk sababu tarbiya, daayiratul Muqtafina la bokk. Taxawaay yi mu wax wax ko ci xàqu kilifa yi, ku xam ku kër gi yar ak ku xam ku yaroo ci kër gi xam nga ni bokkuñu. Dama koy ne ngeen baal ma ci kanamam, xam naa sax du ko bëgg, waaye damay occasionné ci kanamam, ndax dafa am loo xamante ni bu amee ñun lañ koy joxe, te nun yëgunu, ndax nun it danoo nangu ku ñu nen, danoo nangu Tiwaawan nen, danoo nangu kilifa yii di sunu kilifa, danoo nangu ñu doon nun seen jaam, ñoom ñu doon sunuy buur. Bu leen neexee takk nu fas, tukkal nu ba fu leen. Loolu la Yàlla dogal. Te ku nanguwula am kilifa, Sëriñ Babacar Sy mii dafa waxoon ni ku nanguwula am kilifa jinne di sa kilifa. Kon su Yàlla dogalee mu bokk ci njaboot Sëriñ Babacar, waaye nanguwul, parce que nanguwul, nee na nanguwuma Tiwaawan nen na, nanguwuma Tiwaawan moom na. Nun danoo nangu Tiwaawan nen nu, nangu Tiwaawan moom nu. Ka fa Yàlla dogal tey muy kilifa ga di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, moom la nu def sunu kilifa. Bu nu nangoo mooy sunu kilifa, bu nu nanguwul mooy sunu kilifa. Kon su Yàlla dogalee occasion bi mooy première occasion bu ma sàkku, lii sax taxu woon a jóg, waaye mu waxin waxin woo xamante ni taalibe du ko wax ci xàqu sëriñam, waxin wa xaw a irresponsable, xaw a manqué de respect Tiwaawan, xaw a doyadi. Moom sax moo doyadi, ndax Tiwaawan du doyadi. Ci sa kanam laa koy waxe, ñu xam ni nun kat boobu wàll laale wuñu. Nun li nu laale mooy nangoo am kilifa, yem ci liñ ñu teg muy sunu sababu tarbiya, sunu kilifa Cheikh Abdoul Aziz. Loolu la bàyyi woon. Man mii ak Cheikh Tidiane mii ak Soxna Astu mii, rawatina Serigne Babacar Sy mii di sunu mag, nu àndandoo ko wax ko pour que mu nekk lu nuy jël nun muy sunu fullay bopp. Bu nu kenn néewalal sunu kilifa yi, bu nu kenn néewalal Tiwaawan, bu nu kenn néewalal kii nga xamante ni tey mooy le chef suprême de la confrérie di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Sunu ko defee bàyyi nañu sunu masuliyaat, te bàyyi sa masuliyaat mënatoo nekk responsable ci sa wetu kilifa. Moo tax kenn santuma ma wax lii, man maa ko jëlal sama pasteefu bopp, parce que ñu bëri dañ ma interpellé ci semaine yi ñu génn. Waaw waaw, yéen lu ngeen di wax? Ah waaw, moom day bu waxee yow lay tudd, te nee na yow yaay ki ko nen. Man nenuma ko, ña ca Tiwaawan xam nañ ni nenuma ko. Maak moom yëpp dañ ñoo bokkoon nen, man ma nangu sama wàll, moom mu lànk bosam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
May génn ca daara ja laa wax ne Tiwaawunu inni faxuurum biki.
Li anni tararatu fi ardiki fa Koungheulu asli walakinani radaatu lhidayata min thadiki. Ma nekk lu ndaw def benn laabiya ci Tiwaawoon, yóbbul ko Sëriñ Mansour borom daara ji, jox ko Pape Faye ngir bañ ngistal. Sëriñ Mansour jël ko liir ko ne Pape Faye ku def lii, mu ne ko Cheikh Ahmed Tijani Ndaw, mu ne demal nga wax ko ne ko ku am ku def lu am solo daf ko war a wax ci mbooloo mu am solo. Bàyyil ba daayira yi daje nga woo ko mu ñëw jàng xasida bi. Xasida bi toog nag sëñ Maodo ci dëju sëñ Moustapha Sy Djamil boobu yàgg na. Nit ñi di jàll ba ma yegsi ci sëñ Mansour nuyu ko, mu téye sama loxo ne Maodo, mu ne ko gone gi def na xasida boo xam ne ilham la. Te lii ma fi wax ña jànge keer ba ñëw mënuñ ci dindi benn xaraf te jànge wu ma fenn fu dul Tiwaawan. Kon tabarakallahu li sëriñ Moustapha wax, Moustapha mi ci moom la ñu jànge lu bari, man ci moom laa jànge koor ak mbalaanum wadifa, ndax ñoo màggandoo mu njëkk ñoo ñeme géewu wadifa ak julli ci jàkk. Mu ngi nii njëkk ñoo jël werd. Keroog bu muy jël werd ci Serigne Cheikh ca Géréw boobu jëlaguma werd. Tabarakallah ñuy ànd guddi gi ñu koy veillé di waxtaane xam-xam ci kër Mère Maguette Sall, ca kër ñoom Baye Moussa. Waaw ca la waaw tabarakallahu te saamarna laylin bi inda taala ca kër Maguette mulaqafatan bi sall sharib wa baada shaaya foofa muallafatan bi naana ak chocolat. Lii moo di daara, mais toog ci télé la ngay wax du xam-xam, di nax nit ñi, di dóori marto. Tiwaawoon yiw baax nga xam ne wax dëgg Yàlla sell nañu sell koo xam ne tabaarakallaahu sell nañu sell koo xamante ni baax nañu baax koo xamante ni bu ñu waxee rek sonn na, bu ñu waxee rek sonn na. Ba ma dalee di wax ñi naan dama ko añaane, man lu ma koy añaane? Ku am ñaanu Alaaji Abdu ci sa dund ñaata at maa ngi Italie, kenn xamul fu ma ne, foo dem ci àdduna bi ñu ngi jaay samay waxtaan. Loolu ku lu ma ko may lu dul Tiwaawan nen ma. Am na koo xam ne fa mu ne bu fa jógee fay, man kañ laa jógee duniya. Kon gàcce ngalaama si Demba, li ñu am yëpp yéen takk nañ buum ci suñu bopp jox leen fu leen neex watat ñu jëm, duñ leen war mukk, duñ leen war mukk. Keroog sëñ Babacar Cissé mii bi ma ko déggee Italie, xale yi ne ma suñu nijaay daf ñu seet si, ma ne leen du yombe noonu, nee ko na xaar daayira bi daje ñu defal ko teraanga, ndax yaay soxna Umul Xayri si ku dugg Tiwaawan mu jox la nga lekk, kon du fi ñëw mukk te teraluñ ko.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang ku jëm ca Yàlla buur yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.